Asalaamaaleykum, dali nag jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sen Cours TV pour apprendre anglais. Dañuy continuer ak yéen ci meilleure technique bi ñu def pour man na yombal li nga xam ne mooy wàllu conjugation bi. Ok, tey nag bii mooy seen deuxième vidéo bu aju ci wàllu grammaire bi, maanaam daily life bi moom romb nañ deuxième vidéo, waaye grammaire bi ñu ngi ci deuxième vidéo. Lan lañu am tey? Present continuous. Present continuous mooy deuxième position bi. Bi njëkkoon mooy present simple, bii mooy present continuous. Incha Allah, bu ma présenté temps yi ci kanam, di nga ko gis, di nga xam ne present continuous mooy deuxième fois bi. Lan mooy present continuous nag? Mooy li ngay wax, action baa ngi daw. Donc dañ xam ci biir tim lan mooy ing, ban fonction la am ci continuous, ak modal verb lan mooy seen problème ak yeneen verbe yi. Donc dañuy def rek comme ni ñu defoon ci present simple bi, mooy présente le pronom yi. Li mooy personal pronoun yi: I, we, you, they, he, she, it, parce que mën naa am nga nekk gan ci seen bi, donte ne defoon nañ ci. Donc I, bu fekkente ne present continuous la, nga xam ne auxiliaire bi ñuy jëfandikoo mooy auxiliaire être, mooy verb to be, I rek moo bokk forme bi moo am, moom forme boppam la am. We ak you ak they seen forme bopp lañ am. He ak she ak it seen forme bopp lañ am si bu ñuy conjuguer li nga xam ne mooy verb to be, mooy auxiliaire bi tax ñi mën a def continuous. Donc boo liiree ci suuf, moo nekk noonu rek: I mooy man, we mooy ñun, you mooy yow wala yéen, they mooy ñoom, he mooy moom, she mooy moom ba léegi jigéen, it mooy moom loo xam ne du nit. Balaa ñuy dugg nag, dañuy fàttali ba léegi temps yi nga xam ne moom lañ am si anglais, muy wàllu muy 12 times yi nga xam ne waxoon naa ko, muy 12 temps. Ok, am nañ quatre présent, mooy present simple, present continuous, present perfect, present perfect continuous. Waaye vidéo bi passé, muy numéro 1 biñ amoon, mooy present simple. Am nañ yeneen quatre yoo xam ne quatre past la, mooy past simple, past continuous, past perfect, past perfect continuous. Gis nga, ba léegi même ligne la: present simple, past simple, past present continuous, past continuous, present perfect, past perfect, present perfect continuous, past perfect continuous. Ñi amaat beneen quatre boo xam ne futur la, mooy future for future, mooy future simple, future continuous, future perfect, future perfect continuous. Lignement bi, chaîne bi, boo ko toppee rek si ngay mën a conjuguer, xam automatique muy anglais nan lañ koy conjuguer, incha Allah. Léegi dañu jël benn si yooyu, muy deuxième bi, muy bi tax a jóg vidéo bi, muy present continuous. Lan mooy present continuous? Yan auxiliaire mooy ànd ak present continuous? Ndax verbe yi ci anglais yépp am nañ droit conjuguer ko avec present continuous? Ndax am na benn forme boo xamante ni temps continuous dina ko am te yeneen temps duñ ko am? Loolu yëpp, incha Allah, dinañ ko leeral ci vidéo bi ba nga mën koo xam. Bul nag bu fekkente ne vidéo yi nii, vidéo bi nga xam ne pour leçon la, mooy yi nga xamante ni pour grammaire bi la, da ngay seetaan vidéo ba mu àgg ndax nga mën ko comprendre. Ok, dañuy conjuguer verbe bi nga xam ne mooy auxiliaire bi nga xam ne mooy to be, nga xam ne moo ñuy def ñun ñu mën a conjuguer continuous. Ok, let's go. I am, we are, you are, they are, he is, she is, it is. Lii mooy verb to be si simple present. Maanaam fàttaleel na la si present simple, auxiliaire être moom ngay conjuguer ba pare, doo ko plus nag ak verbe bi nga am mu mën a nekk present continuous. Ba léegi bul fàtte ne we ak you ak they ñoo bokk même forme bu ñu jël ci verbe to be, mooy are. He ak she ak it ñoo bokk même forme bu ñuy jël, mooy is. Waaye I rek moom moo bokk moom itam forme bu muy jël ci present simple gi nga xam ne mooy verbe to be, muy am.
Donc nañ ko conjuguer nag ci interrogative form, mooy buñ ci bëgg a laaj question, maanaam ab laaj. Am I, are we, are you, are they, is he, is she, is it. Lii mooy forme ban? Forme interrogative. Lan mooy interrogative? Mooy buñ bëggee laaj. Ok, duñ ko boole to do de, déedéet. Bu fekkee ne verbe to be la, buñ bëggee laaj dañ koy inversé ak sujet bi, maanaam I am mooy man maa di. Boo bëgg a laaj ci ndax maay, danga naan am I. Moo nekk ni mooy forme interrogative. Waaye lii nag mooy present simple verbe to be. Nañu continuer nag si li nga xam ne mooy continuous bi tax a jóg vidéo bi. Ban verbe la ñuy conjuguer? Nañu conjuguer verbe parler, mooy to speak, mooy wax. Ok, I am speaking, we are speaking, you are speaking, they are speaking, he is speaking, she is speaking, it is speaking. Dégg nga, gis nga ni ma ko cerclé, mooy ing bi. Ing bi nag, lépp loo dégg, temps boo dégg ma prononcé ko, ma wax ne continuous rek, am na droit jël ing. Waaye bu ñu koy conjuguer, main verbe bi la ñuy jël plus ko ak ing bi. Gis nga, mooy speak. To speak xam nga mooy infinitif bi, waaye main verbe bi mooy speak, moom lañuy jël rek, duñ ci changer dara, dañ ciy dolli ing bi. Donc gis nga mu nekk, gis nga bii mooy main verbe bi nekk I am speaking, we are speaking, you are speaking, they are speaking, he is speaking, she is speaking, it is speaking, ci forme affirmative. Nañ ko yóbbu ci forme interrogative, ñu xool. Ah, lu ñu waxoon ci auxiliaire bi dañ koy inverse, ñu xool ba xam. Aha, am I speaking English? Are we speaking English? Are you speaking English? Are they speaking English? Is he speaking English? Is she speaking English? Is it speaking English? Bii mooy ban forme? Mooy boo bëgg a laaj ndax maa ngi wax anglais ndéet. Dégg nga, xoolal ba léegi present continuous. Gis nga verbe to be bi, duñu wax nag "Do he speaking English?" De, déedéet. Wala ñu ne "Do I speaking English?" Ñu ne forme interrogative lañ si bëgg, déedéet. Wala ñu ne "Do I am speaking English?" C'est faux. Wala "Am I do speaking English?" Ah, yii yëpp benn baaxul si. Bu fekkee ne forme interrogative la si continuous, da ngay inverse rek lay wax am I. Ok, nañu conjuguer beneen verbe muy to learn. Lu mooy to learn? Mooy jàng. Ok, si present continuous, forme affirmative, I am learning, we are learning, you are learning, they are learning, he is learning, she is learning, it is learning. Kanaa English bi prononciation ko, gis nga ko de. Looy jàng? I am learning English. Ok, we are learning English. Ok, you are learning English. Ok, they are learning English. Ok, he is learning English, she is learning English, it is learning English. Ndax danga bëgg ma yóbbuwaat ko ci forme interrogative? Déedéet. Ni ma ko defee woon ak speak bi ma passé nii, noonu nga koy defalee sa bopp. Mooy lan? Danga koy inverse. Boo ko bëggoon a inverse, nooy def? Ah, xam nga affirmative bi moo nekk I am. Boo ko bëgg a def interrogatif, yomb na. Am gi ngay njëkkee ci I gi, mu nekk lan? Am I learning English? Ok, kon du aajo ma koy yóbbuwaat ci forme interrogative, ndax yow rek fi nii rek xam nga ko, mooy danga koy inverse rek, da ngay inversé auxiliaire bi nga xam ne moo nekk nii, mooy verbe to be bi, ak beneen temps. Ñi dem ci beneen verbe, jéem ko conjuguer ci present continuous. Ban verbe la ñuy amaat? To sit. Lan mooy to sit? To sit mooy toog wala jékki. Aha, ci ban forme?
Ci forme affirmative.
I am sitting, we are sitting, you are sitting, They are sitting. He is sitting. She is sitting. It is sitting. Ok, gis nga ba léegi I am sitting mooy maa ngi toog, maanaam jamono bi may wax ak yow nii maa ngi toog. We are sitting mooy ñoo ngi toog. You are sitting mooy yéen a ngi toog. They are sitting mooy ñoom ñu ngi toog. He is sitting mooy moom mu ngi toog. She is sitting mooy ba léegi moom mu ngi toog. It is sitting ba léegi. Da nga bëgg mu yóbbu ko interrogatif? Déedéet, nañ dem ci beneen verbe. Mooy lan? To do. Lan mooy do? Mooy def wala jëf.
Ci ban forme? Forme affirmative. Ci ban temps? Present continuous.
I am doing. We are doing. You are doing. They are doing. He is doing. She is doing. It is doing. Kanaa leer na? Waaw, leer na kay. Ah, yaakaar naa leer na de. Ok, lan laa si plus? Do mooy main verbe bi rek. Lu mu si plus mooy ing bi, mu nekk present continuous. Aha, da nga bëgg moo yóbbu ko si beneen forme, mu nekk forme interrogative. Déedéet, du ko jar, da ngay inverse rek: I am doing, am I doing? Ok, ñi dem si beneen verbe mooy lan? To wake. Lan mooy to wake? Mooy yeewu, waaye nag waxuma yeewu xel de, yeewu nelaw. Ok.
Ci ban forme? Forme affirmative. Ci ban temps? Present continuous.
I am waking up. We are waking up. You are waking up. They are waking up. He is waking up. She is waking up. It is waking up. Kanaa leer na? Lay wax I am waking up mooy ban temps? Bu ñu la laajee ban temps la, nga ne mooy present continuous. Ban forme? Nga ne affirmative. Bu ñu ne la defal ma ko forme interrogative, jëlal am nga ñekkee ko ci I. Lay wax boobaa? Am I waking up? Leer na. Donc nag fii la ñuy yem ci wàllu continuous bi, conjugué yi. Léegi lu ñuy dem mooy forme verbe yi nga xam ne junjoon naa ko ci vidéo bële, mooy yi nga xam ne mooy verbe yi man criminel laa leen tuddee, ndax ñoom duñu dox jàmm. Verbe yi nga xam ne duñu yónnee kenn bitig ba, buñ bëgg a dem kenn du leen dimbale, luñ bëgg a yenu ñoo ko yenu seen bopp, duñu wax ak kenn, maanaam duñu ànd ak kenn, te dañuy jël sa alal, mooy verbe yi ci anglais. Loolu la ñuy wax modal verb. Lan moo tax ma ne dañuy jël sa alal? Mooy modal verb moom, waxuma moom du ànd ak to rek de, mais bu jàkkaarloo yow sax, yow doo ànd ak to. Du ñu wax ne to can. Xam nga, du ñu wax ne to can baaxul, doo wax ne to can du ànd ak to. Leer na, moom du àndaale to, waaye bu fekkee phrase, bu fekkee to ci benn verbe, da koy dindi. Léegi to speak mooy wax, infinitif bi. Mais boo ne I can, doo wax ne I can to speak. Non, non, danga naan I can speak. Moom non seulement andiwul to, waaye dafa dàq to bi nga xam ne moo nekkoon ci infinitif speak. Kon xam nga ne criminel dëgg mooy modal verb bi. Dégg nga, niki noonu duñ boo ko bëgg a poser question, maanaam boo ci bëgg a laajte, moom ci boppam ngay jëlaat moom modal verb, nga inversé ko ak sujet bi, waaye doo jël do naan "Do I can speak English?" Déedéet, baaxul de. Boo ko defee baaxul, parce que moom soxlu ndimbal, moom rek mooy ñëwaat. Looy wax? I can speak English mooy mën naa wax anglais ci forme affirmative. Looy wax boobaa? Bu dee interrogatif bi, danga koy inversé: "Can I speak English?" Gis nga, kon moom soxlawul ndimbal. Du yem ci loolu de, waaye ing bi ñu doon conjugué nii present continuous, ñum verbe yi ngay gis ni jàkkaarloog yow, benn du ci ñëw ci temps bi. Kon leer na, maanaam doo wax ne I am canning, doo wax ne I am canning, doo wax ne I am coulding, déedéet, doo wax ne I am maying. Ah, ñoom ñaari temps rek lañu am wala ñetti temps. Benn bi mooy bi nga xam ne mën na dem ñetti temps, mooy will. Will moom mooy day dem ci continue ba ci future, waaye can ñaar yi rek la mën a am, mooy present simple ak past simple. I can speak English la ñuy wax ak I could speak English mooy mënoon naa koo wax, moom la ñuy wax. Waaye bu dul temps yooyu dootul jël beneen ci perfect wala continuous. Ok, leer na. Duñ ci yem de ci yooyu.
Mooy ñoom duñ soxla auxiliaire bu leen dimbale. Mooy si temps perfect duñ soxla benn auxiliaire. I have can duñ ko wax, I am can duñ ko wax, duñ si yem de. Waaye troisième personne du singulier bi du jël sax s, kon duñu wax ne he is, he can duñ ko wax wala she can. Leer na. Thank you, see you later, bye.
Bu fekkee abonné goo ci chaîne bi, flèche bi di génn, logo bi muy jublu noonu, boo ko bësee dina la yóbbu fi nga war a abonné. En même temps bu leen fàtte di like vidéo yi et di ko partager.